Borom bi azza wa jal, julli ci yonent Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wa sallam. Ñu ngi ba léegi ci téere bu am solo bi, ak téere bu mag, téere bu bari njëriñ, téere boo xamante ne soxla na ko sàkkukatu xam-xam yi ak ñu dul ay sàkkukatu xam-xam, ngir dëslaay yi mu làmboo, soxla ko bépp jullit ci diine. Ñu taxawoon ba léegi ci baab ma jaa min at-taghliz fi man abada Allaha inda qabri rajulin salihin fa kayfa ida abada. Taral bi dikk ci jaamu Yàlla ci wetu bàmmeel nit ku baax, taral bi ci lislaam taral. Kon boog waxaale wuñ bu nekkee jaamu gi moom jagle luñ ko Yàlla, waaye borom bàmmeel bi dañ koy jagle. Ñu war a tàmbale tey bi idnillahi tabaraka wa taala xadiisu Jundub. Xam naa foofu la ah. Qaala al-muallif rahmatullahi alayhi wa li Muslimin an Jundub ibni Abdillah qaala sami'tu nabiyya sallallahu alayhi wa sallam qabla an yamuuta bi xamsin wa huwa yaqul inni abra'u ila Allahi an yakuna li minkum xalil, fa inna Allaha qad ittaxadani xalilan kama ittaxada Ibrahima xalila, walaw kuntu muttaxidan min ummati xalilan lattaxadtu Aba Bakrin xalila, alaa wa inna man kaana qablakum kaanu yattaxiduuna qubuura anbiyaa'ihim masaajid, alaa falaa tattaxidu alqubuura masaajid fa inni anhaakum an daalik. Ci xadiisu Jundub bi dafa nettali, mooy Jundub ibn Abdillah ibn Sufyaan al-Bajali, saxaabi mashhuur, maata ba'da sittin radiyallahu anhu. Mu ngi faatu gannaaw bu mu amee 60 at. Yonent Yàlla bi sallallahu alayhi wa sallam dafa wax mu ne dafa dégg yonent Yàlla bi muy wax lu njëkk muy faatu ci juróom. Juróom yooyu xams layaali wa qiila xams sinin. Wax nañ ni juróomi guddi la, am ñu wax ni juróomi weer, juróomi at. Yonent Yàlla bi sallallahu alayhi wa sallam mu ne inni abra'u ila Allahi an yakuna li minkum xalil. Inni abra'u ay amtani'u wa unkiru an yakuna li minkum xalil. Xalilan ay alxalil huwa almahbub gaayat almahabba. Dafa dégg yonent Yàlla bi muy wax mu ne moom de sib na, bañ na tamit jàppee kenn ci yéen xalil, soppe, mooy ki ñuy bëgg dayo bëgg. Waaw, mooy ki ñuy bëgg dayo bëgg. Gannaaw loolu yonent bi mu ne ñu fa inna Allaha qad ittaxadani xalilan kama ittaxada Ibrahima xalila. Ni Yàlla azza wa jal jàppee na ko soppe comme nu mu jàppee Ibrahim soppe. Wattaxada Allahu Ibrahima xalila. Walaw kuntu muttaxidan min ummati xalilan lattaxastu Aba Bakrin xalila. Bu doon wut, bu doon jàpp, yonente bi mooy su ma doon wut di jàpp ab soppe koo xamante dama koy bëgg dayo bëgg, loolu Abu Bakr la koy jagle.
Waaye li ñu soxla dëgg-dëgg mooy wa inna man kaana qablakum kaanu yattaxiduuna qubur anbiyaa'ihim masajid. Ala xarfu istiftaax wa tanbih, xarf bu ñuy sàkkoo ubbee beneen wax wala bàyyi loo xel. Looloo tax wala fi di ko firee ala, ñu ne ala dama ne, wala ala ñu ne yeewule. Waaw, ala dama ne wala ala yeewule. Inna man kaana qablakum, yaani al yahud wa nasara. Yonent Yàlla mu ne yahud yi ak nasara yi ak nasaraan si, bu ñu waxee yahud ak nasara mooy juif ak chrétien. Waaw, juif ak chrétien. Ñoom kaanu yattaxiduuna qubur anbiyaa'ihim masajid, nekkoon nañ, nekk nañ di jàppee seen bàmmeel yonent yi masajid. Masajid bis salaati indaha wa ilayha, mooy di fa julli, di fa def seen ay prière comme ni ñu defee seen i prière. Waaw, di fa def seen i prière, di def seen i prière indal qubur aw ilayha, ca wet ba wala boobu daal di koy jublu di def seen i prière. Waaw, wa binaa il masajid wal qibaab alayha, ak tabax bu ñuy tabax lan bàmmeel yi ak yëkkati bu ñu ko def ci ay mbaar, mbaaral ko ci kaw. Kon yonent Yàlla bi ci xadis bi Jundub dafay nettali mu ne yonent Yàlla bi sallallahu alayhi wa sallam nettali na lu jiitu faatoom, lu jiitu faatoom, nettali na xeet bi ci ab wax bu am njëriñ, muy xibaare njëkk ci dayoo ak place ba mu am fa Yàlla. Waaw, ni cofeelam nag yegg na fa gën sore ci daraja bu gën sore ci bëgg Yàlla, ba Yàlla jàppee ko soppe. Comme loolu mu ngi ko amee woon ba léegi ak mu ngi ko mele woon ba léegi yonent Yàlla Ibrahima alayhi salaam. Looloo tax mu daal di dàq moom yonent bi am beneen soppe ku muy bëgg dayoo bëgg ku dul Yàlla. Ngir lan? Ngir xolam dafa fees dell ci bëgg Yàlla ak màggal Yàlla, waaw, ak xam Yàlla. Looloo tax bëgg Yàlla, looloo tax ñu xam ni arkaanul ibaada xam nañ ni salaasa, alaysa kazalik? Ah, almahabatu wal xawf wal raja, maanaam bëgg Yàlla, ragal Yàlla ak yaakaar Yàlla. Waaye a'zamuha, bi ci gën a màgg mooy almahabatu, mooy bëgg Yàlla. Waaw, bi ci gën a màgg mooy bëgg Yàlla, ngir moom jëmm bëgg Yàlla, loolu lu ñu jublu la, bi maanaam loolu ci loolu lu ñu jublu. Waaw, loolu wuuteeg lan? Ragal ak yaakaar. Waaw, loolu tax Borom bi azza wa jalla xamal ñu ni alaa inna awliyaa Allahi laa xawfun alayhim, waaw, laa xawfun alayhim wala hum yaxzanun. Du ñu tiitati, maanaam tiit dafay jeex, alxawf dafay jeex, maanaam àllaaxira am na foo xamante ne xawf dafay jeex. Bal ba ci àdduna fii sax ragal, ba ci àdduna fii sax ragal Yàlla dafa war am lan? Limite. Waaw, ragal Yàlla dafa war a am limite. Loolu tax salaf doon wax: xasbuka min al xawf maa yamnauka min az-zunub. Ngir bu ëppee rek, fan la yóbbee doomu aadama bi? Ci alqunut min rahmatillah. Ragal bu ëppee rek dafa yóbbee doomu aadama bi ci lan? Mu daldi yaakaaram tas ci yërmande Yàlla. Waaw, loolu baaxul. Waaw, loolu baaxul. Maanaam yaakaar bu tas fa Yàlla moom baaxut. Moo tax ragal wut ci lan la lay mën tere nga bàyyi bàkkaar. Waaw, nga bàyyi bàkkaar. Yaakaar Yàlla tamit lan warta ëpp. Waaw, yaakaar Yàlla tamit warta ëpp.
Ngir bu ëppee, fan lay dugal doomu aadama bi? Yaakaar Yàlla bu ëpp, bu ëppee, fan la lay yóbbee? Waaw, sàggan. Baabam buntam dina ñëwee ci kanam. Yaakaar Yàlla bu ëppee, lu muy yóbbee doomu aadama mooy al amnu min makrillah. Al amnu min makrillah mooy doomu aadama bi léegi dafay lan? Dafay am kaaraange ak sécurité ci pexem Yàlla ci kawam. Déedéet, waaw. Te loolu tamit baaxut. Waaw. Mais amma bëgg Yàlla moom, bëgg Yàlla amul limite ci àdduna fii. Kenn du la, benn borom xam-xam du la wax bëgg ci nga yem ci nangam bi, déedéet, déedéet. Waaw. Waaye moom dafay wéy ak doomu aadama bi ba léegi àllaaxira, bi maanaam moom du jeex. Waaw. Waaw. Moo tax doomu aadama yi bu ñu dañ di bëgg Yàlla ci àdduna, àllaaxira di bëgg Yàlla, ba biir aljanna ñuy bëgg Yàlla. Waaw. Ba biir aljanna ñuy bëgg Yàlla. Loo tax mu ne ni xolam dafa, ngir xolam dafa fees ci bëgg Yàlla. Waaw. Ñu taxaw foofu tuuti ni almahabatu, bëgg Yàlla, bu nekkee doomu aadama bi waru cee wut limite. Nu mu mën a yokkee ci moom, loolu mooy li gën ci diineem. Waaye léeg-léeg doomu aadama nag dana ko, léeg-léeg doomu aadama dana toll ci ay jamono, bëgg Yàlla di lan di wàññeeku. Waaw. Lan moo koy yéegalaat? Ah, jaamu Yàlla. Waaw. Lan mooy asbaab yi gën a mag yay yokk sa cofeel ci Yàlla? Waaw, benn mooy bëri li ngay fàttaliku, mooy fàttaliku bi ngay fàttaliku xéewal Yàlla sa kaw. Waaw. Waaw, mooy fàttaliku bi ngay fàttaliku lan? Xéewal Yàlla bi la Yàlla defal. Waaw, xéewal yépp nag, bi maanaam xéewal bu ñu xëy xéewal, xéewal daj na xéewal lan? Xéewal gi ak xéewal lan? Diine jëkk ak xéewal lan? Ak xéewal àdduna. Ñaareel bi mooy kasratu zikr. Waaw, Ibnul Qayyim mu ne ñaari mooy dimbali doomu aadama ci lan? Ci cofeelam ci Yàlla di yokku saa su ne. Mooy si jiitu mooy bëri li ngay tudd Yàlla. Waaw, maanaam sa làmmiñ bëri li muy tudd Yàlla, loolu fu mu lay yóbbee mooy lan? Mooy bëgg ki ngay tudd. Waaw, ki ngay tudd kooku, sa xol di ko bëgg saa su ne. Waaw, ak tamit bëri la ngay fàttaliku, li xam li, bëri la ngay fàttaliku lan? Xéewal yi la Yàlla defal. Waaw, waaw. Lu bëri ci nit ñi moom, lu bëri ci nit ñi du ñuy fàtte xéewal yi la Yàlla defal. Te xéewal yi, Allah mustaan, kenn mënu koo lim comme ni ñu ko xamee nit ñëpp. Waaw. Waaye nit ñi dañoo jàpp ni xéewal moom, lépp ci doomu aadama yi dañoo jàpp ni fii rek amoo xaalis. Lépp ci doomu aadama yi moom dañoo jàpp ni moom fii rek amoo xaalis rek amoo xéewal. Waaw, waaw, mais dañoo jàpp, macha Allah, bu nekkee koom ngaa ngi ñëw, allahumma barik, xéewal yi ñëw na. Waaw, déedéet, déedéet, waaw. Kon yonent Yàlla bi mu ne ni bu doon wut benn ab soppe boo xam ne da koy bëgg gaayatal mahabba, kooku Abu Bakar lay doon, radiyallahu anhu. Waaw, kon loolu lan lañ ciy jànge? Ishaara ila fadli Abi Bakr ba léegi, waaye wastixlaafihi min baadi. Waaw, loolu dafay wane lan? Ngëneel ba nga xamante ne Abu Bakar am na ko, radiyallahu anhu, benn. Waaye xadis bi dafa bokk ci benn ci borom xam-xam yi tettaloo ngir wane ni lan, ni yonent Yàlla bi sallallahu alayhi wa sallam lu njëkk muy faatu junj na xeet bi ni moom bu fi jógee ka gën a yey ci wuutu ko ci jiite jullit ñi mooy Abu Bakar radiyallahu anhu. Waaw. Mu ne, gannaaw la mu xibaare tamit ci ëppal ba nga xamante ne juif ak chrétien def nañ ko ci seen bàmmeel yonente. Waaw. Ba ñu daldi koy def ay bérébu jaamu, ba ñu ak bokkaale Yàlla. Waaw. Waaye yonent bi daal di tere xeet bi ci ñu def ci ñoom liñ defoon. La tax nag hada al xadis ci buntu bi mooy xadis bi daf cee nekk tere Jàppee bàmmeel yi bérébu jaamu Yàlla. Waaw, xadis bi dafa tere jàppee bàmmeel yi, xabru yi, amkinatan lil ibada, bérébu jaamu. Limaada? Lan moo tax? Li annahu wasilatu ila shirk. Waaw, ngir loolu dafa yóbbee doomu aadama yi ci bokkaale Yàlla, ci bokkaale Yàlla. Comme nu mu ko defee al yahud wa nasara ak ñeneen ñu dul ñoom min ahlil bida, ci nitu bidaa yi. Waaw, ngir bidaa yu gën bon ci bidaa yi, bidaa yu gën bon ci bidaa yi mooy tabax ay bàmmeel. Waaw, mooy tabax ay bàmmeel, mooy yëkkati ay bàmmeel, mooy dugal ay bàmmeel ci biir néegu Yàlla yi. Waaw, bidaa bu gën a yées ci bidaa yi jamono ji mooy yii. Waaw, ngir lan? Ngir dikk bi mu dikk di freiner nit ñi ak di dévier nit ñi ci topp Yàlla. Waaw, muy ubbi nit ñi ay yoon ngir lan? Ngir nit ñi mujj di bokkaale seen borom ak keneen wala ak leneen. Dañuy jàng nag ci xadis bi mu ne ñu di ci jiitu mooy tere def bàmmeel yi bérébu jaamu. Waaw, bérébu jaamu nag bu ñu ko waxee moom, mooy bérébu jaamu, mooy bépp xeetu jaamu Yàlla, jaamu Yàlla bu aju lan? Jaamu Yàlla bu aju ci yaram, ay julli, jaamu Yàlla bu aju ci jàng, ay zikar, ay jàng Alxuraan. Waaw, jaamu Yàlla bu aju ci dépense, di fa sànni ay xaalis, bépp xeetu jaamu. Waaw, waaye nag li ci gën a ràññeetliku mooy lan? Julli fa wet ba wala jublu ko moo ci gën a ràññeetliku nag, mooy julli ca wet ba, xabru bi, julli ca wet ba, ca wetam, wala jublu ko, wala tabax ci kawam, waaw, mbaaral ko, waaw, karo ko, marb ko, dana ñëw ci kanam, taal ci ay làmp, ay lu nekk. Waaw, loolu yëpp ngir moytandiku loo nit ñi ñu daal di tàbbi ci bokkal Yàlla ci sababu loolu. Dinañ ci jëriñu tamit lan ni xadis bi daf cee nekk lan? Tëjal doomu aadama yi bunt ya nga xamante ne moo leen di yóbbee ci bokkaal Yàlla. Waaw, tëjal doomu aadama yi yoon ak bunt ya leen mën a yóbbee ci bokkaal Yàlla. Dinañ ci jàngee tamit saxalal borom bi azza wa jal bëgg. Waaw, Yàlla dafay bëgg, waaye bëgg bu yelloog lan? Màggayam ak matam. Bëgg bu yelloog màggayam ak matam. Dinañ ci jàngee tamit ngëneelu kan? Alxalilayni, mooy kan? Muhammadun wa Ibrahim alayhim salaatu wasalaam. Waaw, ngir ñaar ñi dong ñoom ñoo am lan? Daraja yi ak mérite lan? Ñu tuddee leen lan? Xalilullah. Waaw, yaa ne waaye tamit dinañ ci jàngee ni la ñenn ñi di wax, loolu wax ju yàqu la. Waaw, la gàmmukat yi di wax, la gàmmukat yi di wax, Muhammadun habibullah, habibullah wa Ibrahim xalilullah. Waaw, déedéet, loolu jubul. Loolu boo ko waxee tey jii tey, da ngay jël yonent Yàlla Ibrahim teg ko ci daraja ak wàccuwaay bu sut fa nga teg lan? Fa nga teg yonent bi. Waaw, da nga jël yonent Yàlla Ibrahim teg ko ci place bu sut place ba nga teg yonent bi. Waaw, dinañ ci jàngee tamit ni gannaaw yonent Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, ki gën ci yonent yi mooy kan? Ibrahim alayhi salaam. Mu des kan? Ulul azmi mina rusul. Mu des kan? Nuux ak kan? Muusa ak Isa. Waaw, kan mooy ñetteel bi? Allahu alam. Waaw, allahu alam. Borom xam-xam yi gannaaw loolu wuute nañ ci. Borom xam-xam yi gannaaw loolu wuute nañ ci ay wax ni ulul azmi mina rusul gannaaw yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ak yonent Ibrahima alayhi salaam, ñetteel bi ku mu. Waaw, mais daal fa dëppoo bi am moom mooy Ki fi gën mooy yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Ki gën tamit gannaaw mooy yonent Yàlla Ibrahim alayhi salaam. Dinañ ci jàngee tamit ni njëriñ, ngëneel bi nga xamante ni Abu Bakr am na ko. Waaw, wa annahu afdalul umma ala itlaq bila xilaaf. Waaw, ni ki gën ci nit ñi ci xeet bi mooy Abu Bakr radiyallahu anhu. Waaw, bal bu la neexee tamit nga ne ki gën ci kan, ki gën ci nit ñi gannaaw yonent yi alayhimu salaatu wassalaam mooy Abu Bakr radiyallahu anhu. Waaw. Ni li ñu wax sànq ni xadis bi ba léegi dalil la ala xilaafati Abi Bakr, dafay wane ni yelloo ba Abu Bakr yelloo jël xilaafa bi gannaaw yonent Yàlla bi sallallahu alayhi wa sallam. Xoolal muallif gannaaw loolu rahmatullahi alayhi, mu ne: faqad naha anhu wa huwa fi axiri xayaatihi, summa la'ana wa huwa fi siyaq. Hada al kalaam ba mu jeex, kalaam Cheikhul Islam Ibnu Taymiya, min huna ba mu jeex. Waaw, wa huwa fi siyaq man faala, wa salaatu indaha min dhalik wa in lam yubna masjidun, wa huwa maana qawliha xushiya an yuttaxada masjida, fa inna alsahabata lam yakunu yabnu xawla qabrihi masjida, wa kullu mawdiin yusalla fihi yusamma masjida, kama qala sallallahu alayhi wa sallam: ju'ilat lil ardu masjidan wa tahura. Waaw, ci loolu mu ne hada min kalaam Cheikh al-Islam Ibn Taymiya rahimahullahu taala. Lii waxu Cheikhul Islam la Ibn Taymiya rahimahullahu taala. Wax ji lu mu lan moo indi wax ji? Ngir wax ji dinañ ko leeral léegi ci kanam. Yuwaddixu bihi ma tadullu alayhi al ahadith alsaabiqa fi hada al baab. Waaw, wax ji dafay ñëw di leeral ahadith yi ñu jàll yépp ci buntu bi. Kon tawdixu kalaam Ibn Taymiya li si jiitu mooy lu mu wax: faqad naha anhu fi axiri xayaatihi. Te dafa wax mu ne yonent Yàlla bi tere na lan? Jaamu Yàlla ci wetu bàmmeel yi wala tabax ko fi axiri xayaatihi, ci mujjanteelu dundam. Loolu mu ngi ko jëlee fan? Ci xadiis lan bi ñu jàngalee, xadiisu Jundub. Wa qawluhu summa innahu la'ana wa huwa fi siyaaqi man faala. Waaw, toog yonent Yàlla bi sallallahu alayhi wa sallam rëbb na ka nga xamante ne mooy def bàmmeel yi bérébu jaamu Yàlla. Waaw, def ci jamono bi nga xamante ne moom mu ngi waaj a faatu, ci képp ku def loolu. Loolu lañu romboon ci xadiisu lan? Ci xadiisu kan? Aïcha. Waaw, laanatullahi ala yahudi wa nasara ittaxadu qubura anbiyaihim masajid. Wax bi mu wax nag, wasalaatu indaha min dhalik, ay man ittaxadaha masjida. Waaw, mooy képp ku jàppee lan bàmmeel yi, jàppee bàmmeel yi lan ay masajid. Waaw, wasalaatu indaha min dhalik wa in lam yubna masjidun, donte nag lan tabaxuñ ci bàmmeel bi lan jàkk. Waaw, donte bàmmeel bi kese la, moom kese la, kenn tabaxul, kenn tabaxul. As-salaatu inda al-qubur min ittixaadiha masajid, al-mal'uun man fa'alahu walaw biduni binaai masajid. Waaw, julli ci wetu ay xabru, ay bàmmeel, julli ci wet ba wala jublu ci. Loolu duñ koy compter lan? Loolu duñ koy compter lan? Jàppee bàmmeel boobu lan? Masjid, masjid. Rëbb bi nag moom dafay jël képp ku ko def. Waaw, doonte bàmmeel boobu tabaxuñ ko, doonte jëmmu bàmmeel bi kese moo fa nekk. Waaw, wa huwa maana qawliha xashiya an yuttaxada masjida, ay maana qawli Aïcha Fi ta'lili daf'i nabi sallallahu alayhi wa sallam fi baytihi wa adami ibrazi qabrihi. Romboon nañ ni xadis bi dafa wax lan? Xashiya ak xushiya. Ah waaw, loolu romboon nañu ni dafa xashiya ak xushiya. Ni bu ñu waxee xashiya, kan moo ragal? Bi ma Aïcha moo ragal. Aïcha moo ragaloon lan? Ñu daal di koy génne, bàmmeelam daal di génn. Wa xushiya, saxaaba yi ragal nañ, ñoo ragal lan? Bàmmeel bi daal di, bàmmeelam daal di génn. Waaw, kon loolu mooy sabab bi tax ñu suul yonent Yàlla bi sallallahu alayhi wa sallam ci biir këram, bañ a génnee lan, bañ dem suuli ko bi maanaam Baqi, wa adam ibraz qabrihi mooy ñu yóbbu ko Baqi, ñu suuli ko foofu fu ñu doon suul saxaaba yi. Looloo tax ñu waxoon ni raison ya tax yonent Yàlla bi sallallahu alayhi wa sallam ñu suul ko ci biir lan, ci biir néegam, bokk na ci xadiisu Aïcha bi, ngir bi muy faatu mu ngi wax la yahud ak nasaraan def seen bàmmeelam di ñu ne kon kii ñu bañal ko lan, ñu bañ bàmmeelam lan mujj fa bàmmeel yële mujj, ñu suul ko ci biir néegam. Waaw, loolu la Aïcha dégg. Ñeneen ci saxaaba yi tamit dégg nañ ko tamit yonent bi muy wax alayhi salaam ni maa qubida nabiyyun illa dufina xaysu qubida, maanaam yonent du faatu lu dul dañ koy suul fu mu faatu, kenn du ko déplacé. Waaw, fi mu faatu foofu lañ koy suul, amul déplacé, amul yóbbu. Wa qawluhu fa inna sahabata lam yakunu liyabnu xawla qabrihi masjida. Wax bi mu wax nag ni saxaaba yi nekkuñu woon di tabax ci la wër bàmmeelam jàkk, ay lamma alimu min tashdidihi sallallahu alayhi wa sallam min dalik, waaw, wa taglidihi wa la'ni man faala. Jamono ba saxaaba yi xamee ni tar ba nga xamante ne bi taral na ko ci loolu, ak teengal bi mu ci teengal, ak rëbb bi mu rëbb ki ko def, tabaxuñu lan, tabaxuñu bàmmeel, def ko place jàkk, def ci bérébu jàkk, déedéet. Waaw, kon fa yakunu al-maqsuudu an-nahya an as-salaati indaha. Waaw, kon jubluwaay bi fi lu muy mujj nekk mooy dañuy tere, tere bi lan? Julli fa xabru bi nekk, fa xabru nekk. Romboon na sànq, donte loolu kenn, donte kenn tabaxu ko. Wax bi mu wax wa kullu mawdiin qusidat as-salaatu fiihi faqad ittuxida masjida. Bépp place ba nga xamante ne ñu ngi fay jublu di fa julli, loolu dañ koy tuddee masjid, loolu dañ koy tuddee masjid. Lan moo tax? Li kawnihi uidda lis-salaat wa in lam yubna. Ngir béréb boobu dañ ko waajalal ngir lan? Ngir julli, donte kenn tabaxu ko. Waaw, donte kenn tabaxu ko. Wa qawluhu ba léegi, wa kullu mawdiin yusalla fiihi yusamma masjida. Waaw, bépp béréb boo xamante ne ñu ngi fay julli, loolu ko tuddee masjid. Waaw, donte amul atte lan masajid, haadihi masajid al mabniya. Waaw, donte du am atte lan jàkk yi nga xamante ne yii ñuy tabax yii, déedéet. Waaw, waaye ñu koy tuddee lan? Koy tuddee masjid. Ci loolu mu ne wax ji lu muy wane mooy wa in lam yuqsad bi zalika bi xusuusihi. Waaw, koy tuddee masjid donte jubluwuñ ci jagleel béréb boobu place lan, place julli. Waaw, ñu koy tuddee masjid. Waaw, bal uqiat fihi as-salaa aradan lima xaana waqtuha fihi.
Fi lépp dem nañ ba lan, ba tàbbil fa julli, bi maanaam ba def fa julli bu gaar ngir lan, ngir waxtoom jot na. Béréb boobu jamono bi ñuy def, jamono bi ñuy julli, jamono boobu ci jamono bi ñuy julli ci wet ci place boobu ngir waxtu julli jot nañu daldi koy defee ci béréb boobu. Béréb boobu yu samma lan, yu samma masjida, dañ koy tuddee masjid. Waaw, donte waxuñu ni béréb bi dañ ko jagleel julli. Waaw, loolu nag mu ne wa qawluhu kama qala nabiyu sallallahu alayhi wa sallam ju'ilat liya al ardu masjidan wa tahura. Waaw, dafa wax ci xadis yonent Yàlla bi sallallahu alayhi wa sallam ni Yàlla dafa na ko suuf masjidan. Waaw, mooy lan, fu la julli fekk, fu la waxtu julli fekk, mën ngaa julli ci kaw suuf. Waaw, mën nga faa julli. Loolu wuuteeg lan, loolu mu nekk ba léegi ab yombal ci xeet bi. Loolu dafa nekk ab yombal ci lan, ci xeet yonent bi, ngir xeet yi jiitu amuñu woon loolu, xeet yi jiitu yi amuñu woon loolu. Waaw, du nekkul fu la neex ngay julli, nekkul fu la neex ngay julli, waaye am na ay amaakin yi nga xamante ne maxsuusa, xamante ne julli foofu dong koy def, béréb ñu jagle xamante ne julli fii dong koy def, nekkul fu la neex ngay julli. Amma xeet bi moom la Yàlla jagleel ni suuf yépp nekk na masjid. Suuf tamit mu nekk, mu def ko lu mu nekk lan, lu laab di setal. Waaw, bu ndox ñàkkee wala loolu am na, mu taxaw taxawaayu lan, taxawaayu jàpp. Waaw, taxawaayu jàpp. Loo tax mu ne araada al istidlal lil jumla allati qablaha xaytu samma sallallahu alayhi wa sallam fi hada al hadith al arda masjidan. La tax Ibn Taymiya rahmatullah alayhi indi xadis bi ngir wone lan ni suuf lépp dañ ko tuddee masjid. Waaw, kon julli ci wetu xabr, julli ci, kon jublu julli ci wetu xabr, loolu nu muy tudd? Jàppe, kon jàppee nga ko lan? Masjid, masjid. Tajuuzu as-salaatu fi kulli buqatin minha, maanaam suuf si dagan na julli fépp, bépp pàkk ci kaw suuf, illa mastasnaahu lan ad dalil. Waaw, te suuf dagan na julli fépp lu dul nag fa dalil ñëw di tere ni fii moom kenn waru faa julli. Waaw, foofu nag kenn waru faa julli. Waaw, fu mel ni fan masalan, alxamaam, douche. Waaw, douche yi duñ koo set, douche kenn du ci julli, douche wanag, wanag kenn du ci julli. Ak fan? Al maqbara. Waaw, maqbara, cimetière yi kenn du ci julli. Ban julli? Julli yëpp wala julli ba mu sujjóot ak ruko, wala julli bi nga xamante ne amul ruko, comme salaatul janaasa. Ah, julli bu am ruko ak sujjóot duñ ko cee tere. Waaw, ak fan? Ak yan place ñu tere julli? Ah, naam, béréb yi nga xamante ne gëléem yi fa la ñuy fanaan, fa ñuy takk gëléem yi ñu fay fanaan. Waaw, ak fan? Ngir béréb yi nga xamante ne borom mi wax nañ ci ni liñ fay tere julli, am na ci ay béréb yoo xamante ne moom julli ba baaxut. Waaw, am na ci yoo xamante ne moom dëppool ne julli bi moom baaxut. Waaw, noonu tamit la amee béréb yi nga xamante ne dañ faa tere julli, waaye borom mi werante nañ ndax lan, ndax julli bi moom dafay yàqu wala du yàqu. Waaw, dafay yàqu wala du yàqu. Bokk na ci lan? Almasbala wal majzara, béréb yi ñuy tuur mbalit, kenn du fa julli, ñuy tuur ay mbalit. Wal majzara, wala béréb yi nga xamante ne, wala béréb yi nga xamante ne foofu la ñuy def rendikaay fii, comme ay ni ki ni koy tuddee Abattoir yi, waaw, mu ngi noonu, waaw, di deret ak sobe yi fay dal, waaw, yooyu tamit, waaw. Ak bokk na ci tamit lan? Qaari'atu tariq. Dañu tere tamit loolu tamit, nahi la, tere tamit dafa ñëw nit dafa julli. Mooy lan? Mooy yoon bi nga xamante nit ñi dañ fay jaar, yoon bi nit ñi di jaar, tere, déedéet, dañoo tere nga julli foofu. Waaw, man mën na yegg sax ci mu nekk lu xaraam nga fay julli. Yoon xam te ne yii yoonu nit ñi la, nit ñi fii la ñuy jaar, nga ñëw lal fa sa sajaada di julli. Waaw, lu dul Allah ko ñu ne yoon bi nga xamante ne kenn jaar la ci borom bi génne mooy yoon bi nga xamante ne dañ koo gàddaay, yoon bi gàddaay la, maanaam fii kenn jaaratu ci, fii moom kenn jaaratu ci. Tere ne wax nañ tamit ni comme suuf bu ñu foqarte, waaw, te loolu li gën a wér mooy julli bi baax na, donte bu nekkee ki ko foqarti moom bàkkaar bi mu ngi ci kaw. Waaw, suuf bi nga xam ne borom da koo foqarti. Da ciy dugg tamit lan ci kaw julli ci kaw kaaba gi, julli ci kaw kaaba gi, boo xam ne ñu ne kenn wartu julli ci kawam, ngir ñu ne boo jullee ci kawam yow amoo fan nga jublu, fan nga jublu, jublatoo kaaba. Bu nekkee dangaa julli ci kaw, jublatoo kaaba. Waaw, loolu tamit borom xam wax nañ ci, ngir yonent bi sallallahu alayhi wasallam julli na ci biir kaaba gi, julli na ci biir kaaba gi, léegi mu def lan seen werante ndax kaw gi ak biir bi ñoo bokk àtte. Waaw, mu def léegi ñu xool léegi ndax kaw gi ak suuf bi ñoo bokk àtte. Comme mu ne béréb yi ñu ciy génne mooy béréb yi nga xamante ne dalil ñëw na di lan di wax ni béréb bi moom kenn waru fee julli. Amaa bu loolu jeexee lan ju'ilat lil ardu masjidan wa tahura.
الصلاة في الكنيسة.
Ah,
كنيسة.
Tasix.
صح.
Waaw, saxaaba sallu fi kanisa, julli ci biir église dagan na, julli bi wér na, kenn wax julli bi baax. Waaw, loolu romb nañ ko ci baab lan maa jaa fi zabhi li ghayrillah. Ah waaw, wala yaakaar naa masala bi foofu la romb nañ ko ci buntu baab maa jaa fi zabhi li ghayrillah. Waaw, ngir dañoo tere woon lan, ngir daganul rendi ci béréb bi nga xamante ne duñ fay rendi ngir keneen ku dul Yàlla. Waaw, wala yaakaar naa ngi fàttaliku. Waaw, ngir daganul rendi ci béréb bi nga xamante ne duñ fay di rendi ngir keneen ku dul Yàlla. Waaw, ngir lan? Ngir suuratu zabh, suuratu az-zabh waaxida, melokaanu rendi benn melokaan la, rendi amul ñaari melokaan. Waaw, ngir lan? Ngir tere lan niru nirul ak bokkaalekat yi ci jëf. Moo tax laa yajuuzu lan az-zabh bi makaan yuzbahu fiihi li ghayrillah. Waaw, laa taqum fiihi abada. Waaw, waaye nag julli bokkut, suura julli jullit ñi ak suura nasaraan yi seen prière bokkut. Waaw, bokkut. Kenn du la gis tey jii tey ngay taxaw di jàng fa di rukkoo di sujjóot ci biir kanisa, ñu ni kii dafay def prière, seen prière yi la def. Déedéet, déedéet, bokkut. Azan dañuy azan jot 5 la ñuy azan. Qaala gannaaw la wali Ahmad bi sanadin jayyid an Ibni Mas'ud radiyallahu anhu marfu'an: inna min shiraari nnaas man tudrikuhum as-saa'atu wa hum ahyaa walladina yattaxiduuna alqubura masajid. Rawaahu Abu Xaatim fi saxiixihi. Ibni Mas'ud dafa nettali ñu yëkkati ko ba ci yonent Yàlla bi sallallahu alayhi wa sallam ni dafa wax Inna min shiraari nnaas, ay bi kasri shiin, jam'u shar. Waaw, af'al tafdil, mooy ñu gën a bon, ñu gën a bon ci nit ñi leen loolu di wax. Bokk na ci ñi gën a bon ci nit ñi ñan? Man tudrikuhum saa wa hum ahya, ñay yowmal qiyaam di dab fekk leen ci ñoom ñuy dund. Waaw, ñoo ñooy gën a bon ci nit ñi. Waaw, ngir xam nañ ni qabla al qiyaama borom bi azza wa jalla dana yónnee leen ab ngelaw, waaw, kal xariir laa yashummuha man kaana fi qalbihi mithqaala darra min iman illa yamuutu mubashara. Waaw, ab ngelaw boo xamante ne bu oyof, waaw, du ko xeeñtu ku am lu gën a tuuti ci ngëm Yàlla ci biir xolam, ku ko xeeñtu rek daanu dee. Waaw, bu mu des nag kan? Shiraaru naas. Waaw, ñoom nag ñooy xaar bis lan mbir mi dal seen kaw. Man tudrikuhum saa, ay lan muqaddimaat lan asaa, ka xuruj lan addabba, tuluu shams min maghribiha. Waaw, ay ya jiitu lan yowmal qiyam ci yi mu lim yi mooy ya jiitu yowmal qiyam ci alaama yu mag. Waaw, ya jiitu yowmal qiyam ci alaama, ci ay mandarga yu mag. Waaw, mu toll ci ñaata? Alaamatu saa al kubra mu toll ci ñaata? Ñaata la? Mandarga yowmal qiyam yu mag ñaata la? 10. Ah, 10. Bi ci jiitu mooy ban? Ah, xuruj kan? Almasih ad dajjal mooy alaama bi njëkk. Waaw, mooy mandarga bi njëkk ci mandarga yowmal qiyaam yu mag. Dajjal mu génn. Dajjal bu génnee, ñaareel bi ban la? Nuzul Isa alayhi salaam, yonent Yàlla Isa alayhi salaam wàcc. Ñetteel bi génn kan? Yajuuj ak Maajuuj, ñoo ñett ñoo ci tegu. Waaw, ngir nii la man alamat saal kubra, nii la toftalante: Dajjal, Isa, Yajuuj ak Maajuuj génn, muy ñett. Ak lan? Salaas xasafaat, muy siis, suuf su yëngu, tremblement de terre. Waaw, mashriq, maghrib, mashriq am benn, maghrib am benn, jaziratul arab am benn. Waaw, muy juróom, muy juróom benn. Juróom ñaareel mooy lan? Ak duxaan, saxaar. Waaw, saxaar boobu di ñëw yomal xëy. Waaw, muy juróom, muy juróom ñaar. Juróom ñett bi, naaj bi génnee fan, fenkee fan? Soow. Waaw, mooy naaj bi du fenkee penk, dañuy xëy gis ko fële. Waaw, naaj bi fenkee fële, bu fenkee fii. Am na ci ay riwaaya yu ñëw naaj bi dana ko def 3 fan la koy def, après mu bàyyi delluwaat fu mu delluwaat, delluwaat penk, di fenkuwaat penk. Waaw, waaye dana ko def 3 fan yu tegalante, muy juróom-ñett. Ah waaw, juróom-ñeent, xuruj lan? Ak dabba, dabba buy génn, tukallimu naas anna naasa kaanu bi ayatina laa yuqinuun. Bi ci mujj, annaar, Safara boo xamante ne tujammiu nnaas ila ardil mahshar. Ña gën a bon ci nit ñi mooy ña yowmal qiyaam di fi fekk. Mooy yonent Yàlla bi sallallahu alayhi wa sallam dafa xibaare ni yowmal qiyaam du taxaw lu dul ci kaw ay nit ya nga xamante ne ñooy ñi gën a bon ci nit ñi. Waaw. Wa minhum, bokk na ci nit ñooñu nag, alladina yusalluuna inda alqubur wa ilayha wa yabnuuna alayha alqibaab. Waaw. Bokk na ci nit ñooñu ñay julli, da nga xamante ne ñoom ñay julli ci wetu bàmmeel yi, wala jublu bàmmeel yi, wala ñu koy tabax di ko yëkkati di ko mbaare. Kon lii ab moytandiku loola ci xeet bi, ci mu def seen bàmmeelu yonent yi ak nit ñu baax ñi comme ña gën a bon ci nit ñi nañ defee seen la ñuy def ci bàmmeel yi. Xadis bi nag ci bunt bi dafay jëriñ, dafay wane ni daf cay nekk ni mooy tandikuloo def bàmmeel yi lan bérébu jaamu Yàlla, jàkk, bérébu sujjóot, waaw, yusalla fi saaxatiha wa yutabarrak biha li annahu zariyatun ila shirk, zariatun ila shirk. Julli ci wetu bàmmeel yi wala ci jàkka wala fi saaxatika wala ci lan, ci la ko wër, ci kuur la ko wër, ci place, ci espace, wala di ci sàkku barke, ci raay ko wala ci fomp ko wala ci raay ko wala ci fóon ko. Waaw, ngir loolu yépp dafa yóbbee doomu aadama bi lan ci bokkale Yàlla. Haadal xadis nag liñ ciy jëriñu, li ci jiitu mooy ba léegi mu ngi bamtu, mooy moytandiku loola julli ci wetu ay bàmmeel. Waaw, moytandiku loo julli ngir Yàlla, li ñu wax de, julli ngir Yàlla, waxuñu kuy julli comme nu mu jiitoo, waxuñu kuy julli ngir lan saaxib al qabr, borom bàmmeel bi, déedéet, kuy julli ngir Yàlla waaye di ko def ci wetu bàmmeel, ngir loolu dafay yóbbee doomu aadama ci bokkaale Yàlla. Ni tamit jàppee bàmmeelu nit ñu baax ñi jàkk di fa julli, képp ku def loolu fa huwa min shiraari nnaas, kooku dafa bokk ci ñu gën a bon ci nit ñi. Mën ngaa wax ni moom julliwul ngir borom xabru bi de, muy la wa in kaana qasduhu at-taqarrub ila Allah. Waaw, wa in kaana qasduhu at-taqarrub ila Allah, donte jubluwaayam lan la, dafay sàkku jege Yàlla. Waaw, waaye fa huwa min shiraari nnaas. Anna saa taqumu ala shiraari nnaas kama sabaq, comme ni ñu koy waxee woon sànq. Bés penc buy taxaw dafay taxaw fekk fi lan ñu gën a bon ci nit ñi. At-tahdir an shirk wa wasaa'ilihi wa ma yuqarribu ilayhi mahma kaana qasdu saaxibu tilka al wasaa'il. Diñ ciy jànge mooy tandikuloo bokkaale Yàlla ak lan yoon yi ci yóbbee nit ñi ak la koy jegeel nit ki yépp, ngir yonent Yàlla bi sallallahu alayhi wa sallam terewul bokkaale rek yem ci, déedéet. Waaw, Terewul bokkaale ak yem ci, waaye dafa tere bokkaale, tere lan lépp lu fa bépp yoon bu ci mën a yóbbee nit ki, tere na ko. Dana ñëwee ci baab lan, baab bi tegu ci bii bismillahi tabaraka wa taala. Waaye loolu nag ak jubluwaayu nit ki ak jubluwaay bi, mahma kaana qasdu saaxibi tilka al wasail, waaw, ak jubluwaay nag bu mënti am, ak jubluwaay bu mënti am, loolu du tax mbir mi daal di baax. Waaw, yoon yooyu ba léegi dañ koy tere. Jubluwaay bi lu mu baax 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 diñ ko koy tere, ngir xoolatuñ foofu lan yéene, lan yéene nit ki, déedéet. Waaye li ñuy xool kay mooy mbir mi tere bi ñu ko tere ak lan ak yóbbee ak fu mu mën a yeggee doomu aadama ci lan, ci bokkaale Yàlla. Kon lii mooy li mujj ci bunt bi, ñu taxaw fi. Hada wallahu a'lam, wa sallallahu wa sallam wa barak ala nabiyina Muhammad wa ala alihi wa ashabihi ajmain.